Diomaye fu mu nekk nii day politique.
Day politique.
Diomaye bu politiqueul woon. Bu nekkoon nu mu nekkoon, man dama bëggoon nekk wetam di liggéey pour le compte de Ousmane Sonko. Diomaye ak ay activités am yëpp lay politique léegi.
Comment, naka la?
Xam nga lu tax ma wax la lii? Da ngay gis nit ki nga xamante ne si tu recules 3 ans derrière, bu ñu déggoon ne am na fu ñuy mayee 100 000 francs, mën nañ faa fanaan ñetti fanaan pour am 100 000. Nga gis ne ñooñu tey boo demee Ndiaganiao, ñoom ñooy romb di dem ci village yi di may ay 500 000 ak 1 million.
Ah bon?
Te kan fan la ñuy jëlee xaalis bi?
Maanaam ñoo xamante ne ñu taxaw fa, ñoo xamante ne 3 at ci ginnaaw ñoom ñoo doon dem di uti ku leen may 100 000. Tey ñoom ñoo ñëw di may ay 100 000.
Non, waxuma la.
Non.
Ñoom
Pas la somme bi amul solo, mais peut-être ñi nga xam ñoom ñoo doon uti, ñoom ci la ñuy ñëw di utee tey.
Dama la ne, ñi nga xamante ne 3 at ci ginnaaw, bu ñu gisoon condition, bu ñu gisoon fi ñuy mayee 100 000 francs, appan nañ faa may am ñetti fan pour rek rang bi ñu am 100 000 francs. Waxuma nag dem nañ di ñaane. Mais l'essentiel mooy bu ñu gisoon fi ñuy mayee 100 000, ñoom dinañu rang foofu ba am 100 000 francs. Bu dee 3 fan sax dañ ko toog.
Tey si ñoom
Bu dee ñooñu nag tey, dañuy romb foo jaar ñu ne moo may 500 000 francs fii, moo mayee 10 tonnes ciment fii. Ndax lan? Ndax maanaam dañoo bëgg pratique orthodoxe yi fi nekkoon. Mooy genre politique politicienne boobu nga xam ne da ngay indi xaalis rek pour am dara. Zéro conviction. Pratique yooyu dañ waa Pastef waruñu ko sax nangu. Mais nag néew ma bu mu leen may, naa leen may, parce que moom moo xam fu muy jëlee xaalisam. Mais bu dee loolu lañ yaakaar pour jël maire bi, bu yeboo ñu xam ne nit ñi ils sont convaincus, les gens ils marchent avec conviction. Te nag message bi waa Ndiaganiao ñoo ko bokk. Képp ku nga xamante ne jox nañ leen, jox na leen xaalis, lekk leen ko. Ku leen jox xaalis, jël leen ngeen lekk. C'est simple, parce que xaalis bi moom mi leen koy jox moomu ko. Regardez dans le rétroviseur pour voir que ce que j'ai dit, c'est la réalité.
Donc si je comprends bien, actuellement dafa am ñoo xam ne ay jege ñaalew soit président la wala ñoo xam ne ñu tafu ci moom la, ñuy ñëw di def genre politique boobu, maanaam di yëkkati di maye.
Di yëkkati di maye, di yëkkati di maye, moo di n'importe quoi.
wala Ah bon?
Mooy politique bi fi xewoon rek ay jamono. Non, bii sax moo gën a salté boobu, parce que au moins bon, nit daan na am quand même un poste nominatif, toog ay at doo ko gis mu def dara, xam nga. Mais tey da ngay gis ñi nga xamante ne leur véritable vie, ils sont en train de le vivre avec le règne là. Xam nga quand même di dox partout parce que yow da nga bëgg a nekk maire rek, ngay dox di may ay 500 000, ay 10 tonnes de ciment. Defal maye leen ku ñu may na nga jël.
Kan moo fa mayee 500 000?
Ah.
Kan moo fa mayee 500 000?
Non, xam nga moom waa Ndiaganiao, li may wax nii, message bi bu ñu ko déggee xam nañ ne kan la. C'est que je veux pas entrer di citer ay tur fii, mais jaru ko. Mais l'essentiel c'est que.
Mais ñu ngi may ay 500 000 ak ay tonnes de ciment.
Ay 10 tonnes de ciment jaar na fii, moo fi may lii, moo fi may lii. Te yow kooku 3 at ci ginnaaw mënul woon sax jënd li ma ñemewul wax. Non, ça pose problème. Donc politique boobu dañoo bëgg mu deñ, politique ko xaalis. Moom lañ doon xeex.
Ndax loolu nekk.
Te xaalis bi ñun ñoo ko bokk, xaalisu Sénégal la. Xaalisu Sénégal. Di dem di maye, mais créer situation bi nga xamante ne ci ay entreprise lay doon, nga xam ne mbooloo bi yëpp nañ fa mën a teew. Ah, si créer situation bi nga xamante ne faj bi, ah, dinañ mën a dem faju ci faju bi nga xamante ne buñ mucc ayib la. Créer situation bi nga xamante ne maanaam transport bi, ainsi de suite. Mais les jeunes ont besoin de stade, mais Ndiaganiao dafa soxla courant. Ah, 38 villages. Li fa am courant tey jii motul sax 12 villages. Mais man suma village sax amul courant lu ma tir 38 villages. Mais nañu créer situation bi nga xamante ne population bi day gis boppam ci politique yu état bi. Loolu moo gën di romb fu ne nga may fa 500 000, di xool leen, xooloo ci leen lu dul kaay leen, soxla naa leen, bu 2027 jotee ngeen votel ma. Waaw, bu dee loolu la moom, bu yeboo, maa ngi koy waxaat fii, képp ku ñu jox xaalis jëlal.
Ndax nekkul peut-être genre démarche boobu moo indi réeroo bi seen diggante ak Ousmane Sonko?
Démarche bi ñëpp xam nañ ne loolu la, bu dul loolu tam lu mel noonu la.
Bëgg nguuru wala.
Waaw, rupture, xam nga rupture la ñu woote woon. Ñun ci cellules yi dañ doon cotiser ay 50 000, cellule bu ne def 50 000, ñu indi section bi.
Mais politique amul parti bi nga xamante ne ay militants dañ doon cotiser di joxe. Ñun dañu bëggoon rupture. Bëgg maanaam France bi nga xamante ne moo ñu doon tànnal ay président. France boobu toog fële, ñu lijjantil ko suñu bopp. Foofu la rupture bi commencé. Rupture yàgg na, xam nga muy dégg nii naan lan mooy rupture. Rupture bi commencé na bu yàgg. Bi ñu indee président Bassirou Diomaye Faye ci pouvoir la rupture commencé. Donc ban président moom la ñu mos a cotiser ci ay section ak i coordination?
Ba ci peut-être ci li nga xam ne moo di xaalis ba mu demee élection ki yéen mel.
Waaw, ay kii, donc rupture boobu moom la ñu woote. Mais aujourd'hui, ce qui est constant, c'est que Ousmane Sonko veut véritablement continuer avec son projet originel. Mooy li taxoon Pastef jóg. Ousmane bëgg na ko continuer, mais il ne peut pas, parce que lenn rek moo ma metti: les gens, ils veulent véritablement perpétuer l'ancien système. Le système ba moo ngi fi, moo fi nekk.
Kon ci recyclage la ñu nekk jamono yi.
Non, bii moom recyclé nañ ko ba pare. Fu mu nekk nii kay, man leen rek moo ma métti, lenn rek moo ma métti, mais fi ñuy jëm.
Fan? Fan la Ñuy jëm?
Fi ñuy jëm. Ousmane am na combat, combat bu métti moom moo nekk ci kanamam. Parce que
Maanaam da nga bëgg a wax ne combat dina am entre Ousmane ak ñi ànd ak Jomaay wala Jomaay?
Non, xam nga 2029 soriwul. Maanaam tey Ousmane nekk na ci dimension ba nga xamante ne tey ci la falum bi gën a mën a nekk probable, probabilité. Maanaam probabilité am dafa presque jege 100 %.
Dafa gën a rëy.
Wala dafa jege un, parce que probabilité moom du romb un. Donc probabilité boobu dafa gën a jege un. Xam nga lu tax?
Waaw.
C'est-à-dire daa am fu mu jaar. Mooy bi ñuy ñëw en 2024. Kenn xalaatu woon ku mel ni Ousmane Sonko dina jege palais bi, parce que daa am lu mu demee woon. Mais bii comme moo installé ki nekk palais, waruñu sax xalaat ni naan alors est-ce que dina bokk am du bokk.
Dina bokk am du
Mais dina bokk am du bokk, c'est une question qui mérite réflexion.
Sérieuse.
Donc loolu 2029 soriwul, te bu bokkee moom day jël, ndax sénégalais yi quand même Sénégalais quand même, ils sont dans une conscience collective éclairée.
Kon xalaat nga mu bañ a bokk?
Xam nañ la xew. Même bu ñu yeewoo ba pare nga naan leen léegi tëddaat leen ngeen toog boobu, mënatuñoo tëdd, parce que les gens sont maintenant éveillés. Léegi boo leen bëggee naan tëddaat leen nag, di lu mu la jaral nag dina ko jaral ñeneen ñi. Donc question boobu moo tax ma ne am na combat.
Kon daal da nga bëgg wax ne
Parce qu'il y a quelque chose qui se prépare.
Comme quoi?
Comme quoi? En tout cas, tout tourne autour de sa candidature. Donc moo tax na def attention ci ay communication am, ci ay ainsi de ay démarches am. Man daal, lu mu mën a moytu na ko moytu. Waaw, lu mu mën a moytu na ko def.
Kon da nga bëgg a peut-être xalaat ne wala bëgg da nga bëgg a wax ne ci lu jëm ci candidature am, elle est menacée, te boo moytuwul am na chance pour bañ a bokk.
Non, xam nga candidature am mënatuñ ko menacer. Mais sa personne peut être menacée.
Ah bon?
Ah oui, xam nga candidature bu fekkente ne les députés aujourd'hui ñoo ngi régler L29 ak L30. Bu ñu ko régler, candidature bi, ça ne pose plus problème. Ça pose plus problème. Mais le problème, c'est que il y a toujours des gens qui sont tellement bon, je peux pas même qualifier ça. Mais les croyances limitantes, on doit les dépasser. Ay sud la, ay nord la, ay centre la, est, ouest, non, non.
Maanaam diw fii la bokk.
Non, ça doit plus être un problème. Profil bu ñu soxla woon am nañu ko. Profil bu ñu soxla woon am nañu ko. Te Sénégal moo ngi ci une très bonne dynamique malgré la conjoncture, malgré véritablement les dettes dites cachées. Malgré.